La ilaha illallah.
Rek dañoo ñëw ak li ñuy am yëpp, jàpp ne dañ laa war a sotle. Abdoulaye nag nee na mun naa ko waxaaleel, ndax it moom bu waxoon rek doy na sëkk. Waaye lee woon daaw rek amaat, ndax bi ñu ñëwee fekkaat fi sa mbokk yu baax yii, ndaxte boo defee cant te ñii gisuñu leen fii, dana tudd cant, waaye leneen lay doon. Waaye ñii nga xam ne nii mënuñoo am lu leen sut, mënuñoo am lu leen gën, soo wootee ñu ñëw dagg yitte yépp ñëw, ñooñu buy cant ñoom lañu war a sant. Ndax nag lii moo di mbokk, lii moo koy dundal. Ndax boo duggee ci baas bi ñëw, maanaam ni ñuy mel rek daa dàq lépp. Ndax xam naa ni am nga ci tuyaaba gu rëy, ndax ñi nga xam ne nii ñenn ñi maa leen di summi, ñenn ñi may summi. Am na sama benn xolowaale bu nekk sa ginnaaw nag, waaye ci barke cant gi xam naa ni da ngeen ñu jubale. Moom daal di santaat bu baax, di ñaan sa barke maam nga yàgg taxawu bis bi, ànd koog suñu mbokk yu baax yi yëpp. Ndax yow li ma waxoon rek, sa woote ñëpp danañ dagg seen yitte ñëw. Ndax koo xam ne du tànkam lu dara, ku ñëw rek da lay sotle. Abdoulaye tamit sant na bu baax, ndax da ngaa baax rek di def bis, di jël parrain di ko ci def. Ndax dama jàpp ne ñun moom ay parrain naturel lañ, maanaam loo sumb rek dañ ca war a dugal suñ loxo, ànd koog yow, ndax sa ndam mooy suñ ndam, te ndamu ñëpp nag mooy suñ ndam. Ku xewle rek nañu dem sot rek, ndax Cheikh Ibra Fall moom daa yemut ak kenn, daa bokkut ak kenn, kon lu muy def tamit mënut a yem ak dara. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina, di am mbégte mu yaatu, di kontaan lool ci nii bis bi demee.
Nanu maa sa déglu borom bis bay wax.
Ndax bis bi ñi nga xam ne ñoom laa gën a fonk sama àdduna ñoo tax ma koy taxawal. Waaye mu jaar ci ay loxo yoo xam ne koo xam ne duma noppi di ko tudd ba mu agsi fii, muy sëñ Mohamed Dieng Naar Fall, dëkk fee ca Thiès, di sëtub sëñ Babacar Ngom, waaye di sama xarit, bëgg ma lool te Yàlla rek tax ak Cheikh Ibra Fall. Nga xam ne moo njëkk a woote am ngont, may ma ko foofee ca Kees, ma def ko fa 2 at, am ndigalu soxna Njaaye andi ko fii. Ginnaaw ba ma amee ndigalu sama sëriñ Cheikh Modou Moussa Fall Fatikan moom sëñ Modou Aminta, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fii lool te wér. Di ko ñaanal it Cheikh Fallou mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Modou Fallou, di ko ñaanal jëwriñam ja Cheikh Modou Moustapha Mbar ak mbooleem njabootuk sëñ Tuubaa gi ak mbooleem njabootuk maam Cheikh Ibra gi. Di jaajëfal mbooleem koo xam ne taxaw nga ma ci bis bi ba mu jàpp, boobuma kenn. Loolu maa ngi ci jiital Cheikh Modou Moustapha mi nga xam ne Yàlla dama booleeg moom, muy sama sëriñ, di sama nijaay, waaye di sama xarit. Nga xam ne moom xoolewuma sama melokaan wala mu jàppe ma sama jikko, mat gi Yàlla def ci moom ba tax mu yilif ma, noonu la ma jàppe. Kon cant gii nga xam ne maa ngi koy sant Te war koo sant sama waajur ak samay mag, samay rakk ñëpp. Na ngeen xam ne jiital naa ci saab sëriñ bi mosu ko jébbalu, muy sëñ Moustapha Fall.
Est-ce que jërëjëf.
Ndax bi may dugg ci ay loxoom ndaw laa lool, magam ñu baax ji amoon ci man ay mébét, waaye nim ma jàppe ak nim ma jàppalee, yaakaar naa bu suñu Cheikh nekkoon du ma jàppale noonu. Loolu nag day firndeel ci waxi ji sëñ si la Baye Fall doon wax, ndax man maa am sansu nekk ak sëñ Cheikh ca daara ja ba mu wàcc, ma nekk ak sëñ Moustapha mi ci daara ja ba mu wàcc. Man rek la Yàlla may loolu ci néeg Soxna Ndeye Ablaye. Kon lu ma wax ci moom dëgg la. Wax naa ko fii daaw, ndokk ba nga mën a yilif, ndax man dama bëri ay bang-bang, waaye ak matam moo yaatu lool, diglul kenn ci sama jëmm, lépp mooy ñëwal boppam. Bopp moo metti woon, moo ñëw ba sama néeg mu ñaanal ma. Lii nag firnde la ci, ndax amul bis sëb sëriñ ñëw toog xoolal sëñ Moustapha ba mu fi ñëwee ba tey bang tànkam yi, man ñuur ñu te naa nu ne boobu ba tey mi ngi nii toog gis ab sëriñ. Lii man rek maa ko am, kenn amu ko, kenn laa amul lii, te saa su ne nii la koy defee. Lii sama yéene ci sama xol, ci cant gi ma ko war a ñaan ak ñaanal gi ma ko ñaanal xajul sama xol, mënuma ko waxal sama bopp, waaye ñëwuma kenn ci kilifa, kenn laa wax koo xam ne dama lay xool ñees nee la ngir sab sëriñ amul. Ndax Sëñ Fallu daa waxoon ni jëruñ juree jërta wut, xoolal koo déggool ngeen mën a ànd dégg liggéeyal Sëñ Tuubaa ngeen ànd. Man moom mii laa mën a ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa, loolu na ko ñëpp xam. Ñoo ngi koy ñaanal tey sàkk ci moom ñaan. Ab taalibe nag sañ naa ñaanal sëriñam mu yàgg fi. Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér ci doole Cheikh Modou Fall. Sagal nga ñu, siggil nga ñu. Saa su ne nit ñi dégg seen sëriñ loo naqari, muy dem ba yàgg si man mii, musuma dégg ci yow loo xam ne damay fëb dandee rëcc mu sam. Kon yow sagal nga ñu. Kon bu ñu amee ngor wala ñu am jom wala ñu am fulla, wala na laa ñaanal Yàlla nga fi yàgg te wér. Di ñaanal sama waajur wii nga xam ne moom laa nekkal, mu taxawuñu côté bu ne, doon noo ko ci waajur mu tedd ba Soxna Ndey Fall, Yàlla na fi yàgg te wér. Soxna Njaaya, di ñaanal Soxna Ndey sama borom dolli ay maqaamam. Soxna Ndey bi fi nekkee daa mel ne ñun amuñu yaay, moom rek mooy sunu yaay te maam la su ñun. Soxna Njaaya bi Soxna Ndey demee laa soo xam ni mën naa toppatoo njarak, waaye bi Soxna Ndey di nekk ñoom ñi kenn tëlu ci kenn, ku wopp sa kër maam nga jëm. Kon loolu mu doon loo ci waajur mu tedd wa ba tax mu uuf ñu, jàppale ñu, ñu bëri ay ayib lool, bëri ay sikk lool, fay war a taxaw ci jëmam yi taxawuñ fa, mu ñëbbal ñu lépp ba mel na ñoo def lépp. Loolu jar naa sant. Ñoo ngi koy ñaanal Fall mu yàgg fi. Di sant sama xalifa sëñ Jiri Njaay, ndax nit yàgg naa mag nit te du ko may jàmm. Moom nag boo dikkee sax nga yaakaar maa ko mag, doxalul dara, lépp doxoo ba sama loxo. Kon ñoo ngi koy ñaanal sama borom defal ko jàmm, defal ko xéewal. Di ñaanal it sama rakki bopp yi nga xam ne ñoo bokk waajur, soxna Njaxat, soxna Maam Jaara, ba ci bàjjan yi. Kent gii bala ma koo jàlle si kenn dama njëkk saay mbokk, ndax woote bis yombut, metti na lool, waaye dawuñu daayuñu. Lu ma bëgg ña nga ca ànd ak man, ànd kook soxna bu sa sekk mi nga xam ne moo jur si kër gi ak soxna Aram Cuun. Kon bégg naa ci yéen te gis naa leen, waaye ñoo ngi sant mboole ñoo bokkal maam Cheikh Ibra, ñu maase jamono, ñuy samay mbokk, di samay xarit, di samay nijaay. Sëñ Cheikh Baye Góor mii nga xam ne leeru sëñ Fallou Fatikan la, dama koy wax ni ko làmmiñ moom loo neex nga ci wax, waaye xol gis ma ko la ko gën. Li ci làmmiñ bi bàggoo ci xol bi musiba am.
Waaye xol bee rafet lool, dëgg laay wax. Yàlla boole ñu bu yàgg nag maak moom, ñu jaar fu bëree bëri, duy teggin ma di ko leeral, waaye jaar nañ fu bëri man ak moom. Muy saab xarit. Bëkki dem moo njaay bi ñu déggante dañoo maa ngi sàppo, waaye di ma gis. Tey jii mi ngi nii toog, bu di ko jox ma ñaar dërëm it, bëgg gi mu bëgg sama sëriñ, bëgg ko suñu waa kër gii, war naa tax ma fonk Baye Góor man. Kon Baye Góor jërëjëf, ku bëri caaxaan la nag, waaye jërëjëf. Di sant bu baax mbooleem ñi ma bokkal Cheikh Ibra, ñu féete ma ci wàllu doomu nijaay. Loolu dama ko teg ci loxo suñu Cheikh Baye Góor mii mu suñu Cheikh Modou. Su ma ko santee mbooleem koo xam ne doomu ndijaay nga wala ngay mag féete ca ñoonee, teg naa ko ci loxoom mu jàlleel ma ko ba ci ñëpp, bawuma kenn. Di santit mbooleem ñi nga xam seen nii samay doomi ndey lañ, di si jiital sëñ Cheikhouna Ñang mu soxna Moora ba ca ñëpp. Di sant nag ñi nga xam ne ñoom laa tudde bis bi, ñuy samay xarit, ndax man damaa am àll, lu may def ci àll laa koy defee. Nit ku ne nag su ma jëlee mbir jox la ko, samay kilifa toog ëmma ci kersa, waa nga xam am na loo ma marqué ci yow. Ndax bis bii su ma ko defoon tuddee ma ko kenn mu jag, ndax ñi ñëw ci bis bii ñëpp ngir bis bii, borom bis bii ak fi ma toll, fi mu toll sama xol, du ma seetaan ci ñoom. Moo tax mani la bis bii la koy jagal Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Modou Fall. Waaye nag ñoom dañuy kenn ci man. Damay njëkke ci Cheikh Laat Fay mii nga xam ne sama rakk, sunu jaxasoo yàgg na lool, booba tuut tànk la ma daan mu nekkoon fii seen kër, waaye bu musaana seen may ñëw day ju gàttanu ma nuyu ma, muy lu yàgg ba ma koy xam booba jaxasoo gu ma ak Sëñ Mbàkke mi. Yàlla dogal it loolu demoon ba mu yàgg mu mel ne lu xaw a naat saay, ndeke gëj a gise laa, gëj a gise day waral lu ne, waaye bi ñu jaxasoo waatee laa xam ne ka ma xamoon mu nekkaat nii. Mus sama soxla musu dugg si noppam moom mi Sëñ Laat Fay def ko, li ma koy wax xam na ko, xam naa ko. Sama soxla dama koy tegal sañ-sañ léeg-léeg, saa yoroo foofu nangam yónnee ma ko laa koy wax, dama koy yónnee rapidement. Nawet bii ñu ànd ñu nekk biñ ci nekkee taxaw na ma ci, ci laa amoon mébétu tudde ko bis bi ak mbokk gi ñu bokk. Keroog bi ma demee yóbbu ko leetar, dama ne bàyyi, dama ne Sëñ Mbàkke du ma la jox leetar ndax yaa bàyyi laat benn ngeen. Kon li may def def ma ko ci làmb, def ma ko ci ndof, ci lu wér laa ko def. Sëñ Xaadim mais ñu naan ko sëñ Xaadim Ja daa bëgg kër Cheikh Ibra Fall. Yàlla dogal na nag koo xam kër Cheikh Fall nga ko xamee, waaye kër Cheikh Ibra la bëgg. Ndax su fekkoon kër Cheikh Fall dong la bëgg, doo am ak benn alaaqa mu du xabaan. Waaye moom it xam pas-pasam ak jaayante gi mu daan jaayante bu daan ñëw ci bis bi, ak bëgg gi mu bëgg kër gi, te ma xam ne aw askan boo teralee kenn teral nga ñëpp, boo toroxalee kenn toroxal nga ñëpp. Lii ma def bàyyi góor ñoom ñi laa ko defal. Ñi nga xam ne Sëñ Cheikh Fall dañ naan diw ni Sëñ Cheikh Fall, ñoom laa defal lii. Ndax mérito na am ci kër gi lu nekk, ndax lu mu am jox na ko kër gi. Loolu moo waral ma def lii. Li may def lamatu ma ko, xam naa ko bu baax. Boo ñëwul woon ma tudd la, ma gërëm la, sant la, ndax Mouhamed Dieng moo commencé sama cant newu fi. Li may wax Yàlla tax. Sëñ Xaadim, sama xol seet na guy ci fonk gi nga fonk njaboot Cheikh rek ak jàpp gi nga leen jàpp. Barki demoo Njaay ñëw naa Sandaga, dama laa woo téléphone la foo ne, nga ne maa ngi sama paa, man la maa ngi ñëw, waaye ab xiif laa àndaale. Kenn dañu yóbbu fu seer, jëlal ñu fa ñu lekk ba suur. Loolu Am na ñoo xam ne ñoo ma la gën a jige te suñu moo ko si ñoom. Booy gërëm nit ka la jige te deful la ko moo tax. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. Ki nga xam ne mooy soxna Awa mee toog.
Soxna Awa.
Di taalibeeb Sëñ Moustapha Abdou Sakkoor, nga xam Sëñ Moustapha Abdou Sakkoor kenn gënu ko ci man ci bis bii may def. Bañ commencé ànd yàgg na, waaye dem li fekk yaa ngi def maay maa la jox nag. Sëñ Moustapha Abdou Sakkoor, li fekk yaa ngi def bis bi maa la jox nag. Kenn koo xam ne féet na ma fi ma féete ci Seex Ibra Faal ba noppi jariñ ma li may jariñ amul. Sëñ Moustapha Abdou Sakkoor yàlla na fi yàgg te wér. Soo aw fanam ne rek gàdd, yàlla nañ gàttal yeneen fan yenn gaa yi te guddal aw fanam. Ñi amul njariñ am na fi.
Moom nag bàyyi ko ay
Démb bi may déggante moom téléphone dañ mun xabaan foo toog ci wàccuwaay bis bi, ma ne ko ah waaw maa ngi ci de. Mu ne man bu ma xalaat de, li ma lay defal ci bis bi force la, te dama lay sant di la gërëm. Suñu saam si yëpp Sakkoor te yemul ci loolu. Kere ba soxna Ndey ji li génne àdduna sama maam nga ne amuñu ku dul moom, mel ne moom sël moo ma yeewal nag. Ma wax ba suñu saam ne ko na suñu saam Sakkoor mu ko jox. Bis bi li feeg ma koy def moo si njëkk moo si mujj. Maa ngi ñaan ci murid yi fi nekk, maa ngi leen di yalwaan ñu ñaanal ma suñu saam Sakkoor mu yàgg te wér, ndax amal na ma njariñ man. Man ko ma amal njariñ ma ñaanal la nga yàgg te wér. Soxna Awa mais nag day ab taalibeem roy jukko yooyu suñu saam Sakkoor. Ñoom dañoo xam ne ma suñu saam Sakkoor bëggee, mboolem kuy taalibe suñu saam Sakkoor rek maa bëgg.
Nee moo ko jox suñu saam Sakkoor.
Ni ma suñu saa def la ko def, daa am fulla. Def na ko ñu bëri nag, ñeen ñi duñ wax, waaye def na ko ñu bëri. Ñoom ñee nag dañ maa bëgg ni ma suñu saa bëggee lam lañ ma bëgg ñoom soxna Awa ñee. Soxna Awa barki dem fi doon liggéey yàggul dara. Su ma dikkee daa am loo bëgg a reer, mu ne ko dibbi 2 kilo la may lakkal, te boo ñëwee tey suba noonu la ko defaat. Ku ma àndal ma jox reer, damaa mujj ni man rus naa di dema ci fast bi di fekk soxna Awa. Sëñ bi nit su ko yàlla joxee dara mu àttana sacrifice boppam bokkook yow, kooku war ngaa taxaw ko ba ñëpp yëg ko, ndax am na ñoo xam ne ñoom la gën a yell te duñ la ko defal. Kon soxna Awa bis bii ma la tuddee am na ñoo xam ban la gisee carte wi neen xabaan nangam, waaye li may def xam naa ko, man ko ma ko ti mbax ma rek mbax la ko. Soxna maam say mii nga xam ne day sama yaay di sama umpaañ lépp ci man, bis bi mosaana ñëw da nga yaakaar ne kii maanaam li may defal sama ñi nga xam ne maa ngi solo ma ko defal. Daaw lu ñu fi naan ci si naturel daanaka moo fi indi te day laxasaayu lépp loo xam ne soxna ndam la. Soxna maam say si sambar ma nga ca. Léeg-léeg dafay gëy ñëw, dafay ñëw dong soxna maam say ëpp ma xaalis doq maa lijjanti, waaye day ñëw fii yëkkati teraanga bi ma ko jox te yàlla tax ak mbokk bëgg sama yaay mi yëmuloo ko dara. Te man sama yaay moo ma tax di bàgg fii kër Cheikh Rafal. Soo fi waaxu di xëjj këram boobu soxna Njaay tax ku ko bëgg ma bëgg la, ku ko bañ ma bañ la, koo mën a doon amul raay raay amul dara. Bëgg gi bëgg soxna Njaay nag jeexal takk dooleem fii moo waral ma tudd ko bis bii. Te bu subaa bu ma ko yëgee tudduwaat ko bis, yoonu kenn nekku ci. Nga bis maa ko defal ku ma bëgg, su ma neex tudd ko ñu ma bëgg. Kon mbooleem ñi nga xam ne ay parrain lañ wala ñuy mereen, nee na xam ne da ngeen a solo Sëñ Modou Xabaan te xamul nu mu leen fayee mu tudd leen bis bi. Te nag ku bis ñëw si yow nag ma ñaanal gudd fan ak wér ak njaboot, njaboot mën naa xëy ñëw si yow. Ndax bis bii la gënal ma sama doom yi, doom ji ma mën a am bis bii gënal moo ma gënal, ndax ba ma koy def ëmma tus, ba may def bis bii ëmma dara. Sëñ bi laa am, sëñ bi nag mooy lépp, waaye lu ñu mën a xool ni lii la ëmma ko. Bis bi daal ñëw ba ci bis bi, bis bi soo ko jag. Léegi nag bu ñu jógee bis, bis mën naa xaw a jag. Te man gëm naa ni bis bii kanam la jëm, ndax sëñ bi li mu ma wax fii laa gën a gëm. Suñu soi mii ma yàlla booleel, barke Serigne Touba Mbacke damaa jommal. Toog naa fii Am lu ma dal ci sama yaram, ma ñëw wax ko ko, ne ko man de Faal daa am lu ma dal te sonal na ma, jaaxal na ma. Mu ne ma da ngay bàyyi ma xool lu mu jékki-jékki woo ma ne ma loolu de nangam la, waaye dinaa ko dindi. Su ma ko dindi da ngay mel ne ko bilimbaane merentaan wala dala moo lay màtt, nga mel ne ko bilimbaane nelaw, boo yeewoo mu dañ. Ba ma loolu dalee, ba ma xëyee, moom ne ma démb amul lu arrivé. Ma ne ko xakay ma kon loolu dañ na. Ma continuer dem Ndakaaru, sol lu mel ne am ngaaj faxe ya, ànd ak Njëga Si la mii di sama doom ndey, di sama xarit. Li ma wax na ñëw seede ma. Ñu dox station xaar yàlla, sama téléphone ma bàyyi ko néeg Njaga, suñu soi mi woo ko si téléphone am. Soob sëriñ laa wax de, woo Njaga si téléphone ne ko jox ma xabaat. Ma xuloog Njaga ba ni sëpp biñ pare, ni ko nag maa boole suñu sànni ko maa ngi fi, ndax boobu mu naan daw ma tax ko. Bi ma jëlee téléphone leen la wax, ma ni ma ne ko am ma loolu ngay sol, soo ko bëggul doo gudd fan. Bul suñu soi mi ngi ni toog. Barke Cheikh Ibra Fall nii la demee. Ma nopp attaqué Njaga Sylla, lu ma ko waxul amut. Ma ne waa tàng bopp. Mu ne maa ngi lay dogu Cheikh Modou Fallou Fall mi ñu bokk. Lii waxuma ko suñu soi nii ma ko yaa ngi fi. Kon kooku boobu ma rek may commi commi teg na ma ci loxo yu wér. Moo tax nag ku gis Modou muy bàgg nga yaakaar da nga ko war a daaneel. Man maa amoon problème yaa ko suñu soi la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.